La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñëw te demee ci noonu ni nga demee ci noonu benn ci Ahmadou Bari bi doomam fi jóge léegi fii ci biir jóge si Mourtada Mbacké bi gëm ñoo ñëpp ku ne ñëw fi, waaye sa tànk bi doo ko leen xam ne kat liggéey bi tamit pour ko sëmbal ngay lépp nag te ka la ko sëmbal ndax yaa ko sëmbal sa bët war naa tey ci moom nag. Kun defal du ne xaa war na ko fi Mbàkke jëf ju doon ni kun ko defal ci am réew fii ku nekk ci àdduna war naa ñëw gis liggéey bii ba yéen ci nga bokk. Lu Mbàkke Fall ji ak wér gu sax dàkk rek man nag ñu ñaanal na wéy ci dara ji jur ñëw ak sa juru tedd mu jaare ko sa juru ji nga xam ne naka ji xam ne ni mooy moom, xam ne nooy moom mooy noonu ndax yàgg na ñëw ca barab ba jaare ci moom te ndigal lu fi nga fekk fi nga tax toog moom rek moo leen daa indi. Kon noo koy sàkku dëgg
Loolu muy sàkkul de na ko boole, na ko bokk murid yëpp rek.
waaw. Waaw.
Murid yëpp rek.
Waaw daal.
Wér dégg ndigal li baax daal na ko rek.
Waaw, ñu naan li sàkku nan ko boole murid yëpp, parce que yéene moo borom bi jaam murid yëpp la ko yéene, loolu sax day na ñaan.
Xanaa ci kàddu sëriñ bi.
Waaw Mbacke, waaw
Ñoo ngi leen di nuyu.
Mbacke, Mbacke.
waaw
Te di leen ziyaara bu baax.
waaw
Ci turu mboolem njaboot Cheikh Ibrahima bi nga xam ne tey moo nekk ci bopp.
waaw.
Ko ñaanal yàgg ak wér nag. Nee na tànk bi mooy ñëw nemmeeku ak ànd ak yéen ci biir liggéeyu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne Yàlla dafa dogal mu nekk seeni loxo. Kilifteefu sëriñ di xalifaam ne mi ngi leen di
Maam Cheikh mu Cheikh Fall.
Yaa ngi koy dégg.
ci jëmm mi ngi leen di ziyaara bu baax.
Waaw.
Di jotal ab ziyaaraam ci kilifa ga.
Maam Cheikh mu Cheikh.
Dafa ñëw fii ngir xam ne yéen a ko fi nekkal te bu yegsee ci yéen mel na ni yegg na ca moom.
Waaw.
Loolu moo tax mu ñëw fii fekk leen ci liggéey bi.
Waaw, loolu sax daa neex ndax moom bu duggee am na fa moom mi dana waral mu xam lu muy nekk ay bokkam ndax ñu ko magan ci biir, ñu magan ci biir
Mu nga noonu. Wallaay ma nga noonu.
ci mag jaay waaw.
Kon daal tànk yi mooy fedd li nu Sëñ Tuubaa boole.
Waaw, loolu sedd bu jar ne.
Waaw, te mooy rek lépp di aw yiw.
Waaw.
Jaar ko ci yéen ñi fi nekkal ki nga xam ne moom moo doon buntub sëriñ bi.
Mooy waaw
Nga xam ne doxin wi nga xam ne mooy doxinu yoon wi tey te lépp rafet. Te ku ko defut la ngay def am luñ ca xebet moo nu ko indil.
waaw.
Te ci sunu jotaay bii rek nga xam ne fu ñu fi dem ci yoon wi te fekk fa lañ fa war a fekk moom lañ fay fekk.
Waaw, li waaw, benn jotaay bi de foofu la fa rek fa nekk.
Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sant bu baax nag, di leen gërëm ci liggéey bi. Waaye di ñëw it ngir sof ci jëfam, barkeelu ci liggéey bi Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne sëñ Touba nangul ab liggéeyam.
Waaw. Waaw.
Moom itam mu tàbbee ci loolu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ginnaaw tànk yi te bu ko mënoon it mboolem lu ngeen ci def yéen moom, yéen ak moom a koy ànd.
Waaw, noo ànd
Moom koy defal moom koy defal.
Moo xam ci xel la, moo xam ci jëf la, moo xam ci alal la. Kon loolu daal mooy tànk di fedd leen Yàlla boole.
leen sëkk ba.
Di wax ne sëñ Ndaam mi nga xam ne mooy jëwriñam wala moo doon kilifaam, mu ne woon ci gannaawam it diggam ak njaboot Cheikh Ibra dafa mas a rafet.
Waaw.
Yéen ñii firnde ngeen ci yéen ñaar ñii, ndax lu mas a xewle gis na leen.
Waaw. Waaw.
Ngeen ñëw ñëwaaleen njaboot Cheikh Ibrahima Fall yëpp.
Waaw.
Waaye sëñ moo am di Moodu Mbend mi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal itam suñu borom yokk ay leeram.
Waaw.
Diggam ak moom dafa rafetoon lool, ndax da doon ab soppeem di wëllëreem.
Waaw. Waaw. Waaw.
Gis nga ni leen Yàlla boole ay mbir ba sore wunu ak dem.
Wàccu liggéey ji.
Keroog bi sëñ Ndaam wàccee yabal na fa ndaw yónnee fa jëfam ju rëy rëy.
Waaw.
Yàlla dogal xëy na matut weer, suñ borom dogal ci la ko sob.
Moom xaa daa mel xaa ci wenn weer sax.
Waaye lépp lu ci wenn weer wi la waaw.
Ñoo ànd rek.
Lu Yàlla sun lu mas di def lu foofa nga xam ne Yàlla nu fa boole mooy Génne fa cërub Cheikh Ibrahima Mbacke, waaye njaboot Cheikh Ibrahima Fall wër ko.
Waaw.
Lu mu fa mas di def rek sëñ Amdi ci jiitu ak njabootam.
Waaw.
Lu mu fa mas di def rek njaboot Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko def.
Waaw. Waaw.
Te loolu nag jombut waarewut.
Ba ñëw ci bis bu rek.
Kon nag loolu daal mooy ay tànkam. Fedd li ngeen seq, di xam ne waxtu wu ne mi ngi seen biir, di leen nawloo, di leen fonk lool, di am cofeel ci li ngeen di def, di ñaan Yàlla itam dugg ci biir ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Loolu daal mooy kaddu yi, mooy jéego yi itam.
Sëñ Alaaji xëy na, sëñ Alaaji xëy na, sëñ Alaaji xëy na.
Alhamdulillah.
Waaw.
Inshallah.
Alaaji Fall na xëy na. Waaw.
Alhamdulillah.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, ñu tànk yëpp noo ngi koy nangu.
Waaw.
Waaw.
Di ko rafetlu lool. Di la ñaanal sa maam yu baax yi, Sëñ Tuubaa Seex Faal, Yàlla nga ci àggale sa yéene.
Mbacke incha
Jotaay bi nga toog jotaay Sëñ Ibrahima Mbacke, sa mag ju baax ji bàyyee la ko. Mu ñaan nga yàgg ci lool te ànd ko wér.
waaw waaw Mbacke.
Kon noo bëgg a liggéeyal sa waajur ak sa maam rek, sa borom kàttan wéral la ba nga mën ko.
Amiin.
Def ko no ko suñu jor.
Amiin.
Bokk bokk yëpp, bokk ko murid yëpp rek.
Amiin.
Xool seet na baax.
Waaw
Moom fi boo ñëw doon yoon fi nekkal. Mel na ñëw nga.
waaw.
Kay ci lu wér.
Waaw, fii ne du ne ma ko ñëwoo ci liggéey bi.
Waaw.
Ndax ginnaaw yaa na fi yow nekkal la fi. Kon moom yaa ngi fi.
Alhamdulillah.
Waaw kon.
Moom mi nag waa kër sëñ Fallou yi.
Waaw.
Waaw.
Maag moom ñoo bokk ëtt bi.
Ndeysaan, waaw.
Te boo xamee ni mbirum sëñ Fallou jib na,
Waaw, maa sëñ Fall.
Waaw.
ñoo fay daje maag moom.
Waaw, turandoo yi.
Waaw, ci lañ gën a minente lépp.
Waaw.
Waaw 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 waaw.
Waaw.
Waaw mu de ñu ne Fall sëñ Fallu Mbàkke sëñ Fallu ba àndee te ànd ak moom. Man demee daa dégg da ngaa woo turandoo sëñ Fallu Mbàkke mu ne waaw. Ma ne ko man maa tuddoon sëñ Fallu Mbàkke ne xam ne waaye waxal ma di ma
Mu ne
dama ne ko damaa dégg ni da ngaa woo turandoo sëñ Fallu Mbàkke mu waaw ju dër.
waaw. Waaw. Waaw.
Ma ne ko man maa tuddoon sëñ Fallu Mbàkke dan maa tuddoon.
Waaw. Waaw.
Waaw xam nga ñu ñeent lan kii mooy Fallu mayam sa noo boole ak Amita Aïssa ñun ñeent lan fab la jibal loolu nag.
Waaw.
Waaw noonu àll si Fallu Mbàkke lan Fallu Musaa Aminata Aïssa ñaar ñu góor ak ñeent ñu jigéen ñaar góor ñaar ñu jigéen
Waaw. Masha Allah.
Ñaari
taal fi Fallu Mbàkke nag ñee ñëpp nag kee ak kii mag nga xam ma seen Fallu kër Abu Mbàkke Fallu la newoon kii ma ëwal far noppale
Ndeysaan. Masha Allah. Tabaarkalla.
taal bi si Fallu Mbàkke Mbàkke la daan wuyoo.
Waaw.
Man nag waaye dama ci ëpp xaas ndax man Mbàkke si Fallu Mbàkke laa wax nga xam ne soppi ma Fallu ji kenn noonu son kanam ñëw ñu naan ko moom Fallu nga bàyyi moom Fallu ji ba tey fa Fallu ñu soxaat far nga xam ne ku ne dana giñe bàyyi bi jàmbur waaye benn sëriñ la am nga xam ne ku ne mën ngaa wax lee waxaat lee waaye man Fallu laa ba ma juddoo ba tey Fallu lay wax.
Waaw. Góor waay.
Waaw loolu ku ne am na solo ci waxaale waaye man ba ma juddoo ba tey Fallu lay wax far.
Masha Allah, loolu tawfeex la.
Waaw ku njëkk Fallu ba ma feree kan ma joxoon Fallu dul ba ma dirsee ne ci loxol Fallu Fallu dem bàyyi ma Fallu nga xam ne soppi ma na wuyoo soppi ma ko soppi ma sama ngiñ sama fab lu bëgg daan fa lay woo day suñu barke diw nag ba mu des man nag kenn koy am na koy tudd aw turam
Waaw góor. Waaw góor waay. Tabaarkalla. Masha Allah, tabaarkalla. Waaw góor. Waaw. Waaw góor. Loolu de tawfeex la.
soo fexe mag ah
Yow kay kon yaa ci ëpp xaas.
waaw mu ne yóbbaale na di ndax naka la ko daloon dégg ni fan jaaroon ja
Ndeysaan, tabaarkalla. Alhamdulillah.
muy génn buum gi nga xam ne doo
Sëñ Amdi Xadi, waaw.
waaw ñu bàyyi ci liggéey bi kii ci mag sëñ bi jox liggéey bi
Waaw. Doomi sëñ Amdi Fall Fall
Fall.
mooy sama sang rek xanaa la xamul
Fall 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 Fall
Yéen a bokk.
sëñ bi dama la jege itam
Fall Fall Cheikh Ibra Fall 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 Fall.
Mais dem ñu ne wax daa xawoon naa
ñaar defar noo safaat dara
Sëñ bi ana waa kër gi?
Waaw.
noo safaat lee ci kaw.
Sëñ Cheikh Abdou, ana waa kër gi?
Noo ngi sant Yàlla.
Mbaa jàmm rek Mbàkke?
Alhamdulilah Fall.
Mbàkke waaw, jàmm rek kay.
Naka njaboot gi? Nu ngeen def ci liggéey bi?
Ana waa kër gi?
Tubaarkalla Fall.
Jërëjëf Mbàkke.
Alhamdulilah, tubaarkalla.
Sëñ bi mbaa jàmm rek kay?
Jërëjëf Fall.
Kër ga mbaa jàmm rek?
Alhamdulilah, sant rek kay Fall.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Alhamdulilah, tabaarakallah.
Mbàkke, jërëjëf Mbàkke. Ziar baax Mbàkke.
Jërëjëf Fall.
Ñu ngi ziar baax Mbàkke. Baax kay, tubaarkalla.
Tubaarkalla.
Jërëjëf Mbàkke, jàmm rek kay.
Alhamdulilah, tubaarkalla.
Sëñ bi naka waa kër gi?
Sant baax Fall.
Jàmm rek kay. Gis naa Modou mi de.
Sant bi
Ñu ngi jàmm
Ana waa kër gi?
Ñu ngi sant Yàlla.
rek kay.
sëñ Maga Jaxate,
Alhamdulilah.
Waaw, Jaxate, waaw.
sëñ Maga Jaxate sëñ Saaliw.
Sëñ Maguette
Waaw,
Waaw, waaye nag sëñ Saaliw boole sëñ Fallu mi
Jaxate, waaw. Alhamdulilah Fall Fall, jërëjëf Fall.
Waaw.
Alhamdulilah.
te ànd ak rafet lool.
Waaw.
Waa léegi sëñ Fallu de jàpp boole ga ku gën a dëgëral rek.
Waaw, ndeysaan. Waaw.
Waaye kër waajur mu baax wi ci Mbàkke ñaan ko sëñ Ibrahima Mbàkke
Ñëwoon na moom.
Waaw.
boobu ñaan ko Mbàkke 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 sawar Mbàkke Bari.
Waaw.
Bari, waaw.
Mbàkke Bari. Kër gu loo xam ne da ko bëgg a yeesalaat. Ndax daa bëgg ne ab jotaay mi amee foofee ci kër ga. Waaw, mu ne nag sëñ Magat mi nag. Moom xam naa loo xam ci la ko teg. Man ko murid yëpp rek. Mu doon bokk jëwriñ yi. Ma ngeen ñaanal ko seen barke seen maam ji. Lu mu ci bëgg lépp seen rafa defal ko ci.
Oh na
Waaw, mu àgg ak jàmm te yàgg fi lool rek.
Tarkal, jërëjëf.
Waaw, lii nag siyaara sëñ bii la. Moom noonu dañ ay jëriñaat ay jëriñaat. Yéen a jëriñ yi.
Kër gi la.
Waaye bu nu gisee rek, bu nu gisee gis nañ leen.
jëriñ mag yi
Waaw.
Waaw, waaye gis gi nag day dàq nag ku fi ñëw ku ne.
bu woon loolu kon du ñëw tegu seen loxo.
Tarkal.
Waaw, bu tegee seen loxo rek, tegee ci loxol sëñ Amdi Xadi. Waaw, kon lii ñoom moo ko barkeelu ci seen liggéey maam, seen magi maam bi, ndax moom moo koy liggéeylu.
Jërëjëf.
Ndax Sëñ Tuubaa lu muy liggéeylu rek, ku bokk ci Sëñ Tuubaa rek ci liggéey ba nga bokk.
Walla.
Sëñ Tuubaa liggéeylu liggéey bi, waaye nag Sëñ Faal koy liggéey nag, ngeen bokk ci ay jëwriñam nag.
Jërëjëf.
Tabarkalla.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, sant rek yaay
Moom daal bu ñu xamee woon noonu lay ne.
Waaw,
Bu ñu xamee liggéey bi liggéey ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Bu ñu xamee liggéey bi.
Yaay jëw.
waaw, mu ngi, waaw,
Daal boo xasee toog yaay jëw.
mu ngi tëdd woon naa ko xanaa kay.
Wax gi sax ni mu ko waxee woon mënewu ma ko ni, waaye rek li ci sëñ bi wax kenn mënut ci sëñ Cheikh Abdou mi wax, kenn mënut a wax lu ko jéggi, kenn mënut a wax lu ko romb.
Waaw, waaw,
Tabarkalla.
Waaw, day nag wax moom bu ñu la ko waxee faaw boo nee fañ la ko wax loo nga jot li ci rek li ci sa yéene, waaye wax ci li ci amoon solo lépp Cheikh Abdou wax na ko, te Cheikh Abdou moo ci gën a yéeg ñëpp tam. Waaw, tubaarkàlla, dem
Jërëjëf.
Tabarkalla.
liggéey bi ngeen tàmbali yal na ko Yàlla àggale.
Waaw, liñ ci dolliwaat daal mooy moom mi daal la moom lañ doxalee suñu diggante ak ñëpp. Waaw, lépp loo xam ne daal moom mu ngi koy dox ci kër gi, ñu xam ne mooy ndaw li, mooy jëwriñ ji. Waaw, luñ ko wax rek na mel ni ñun ñoo ko waxal.
Si Moustapha, yaa ngi dégg.
Waaw.
Waaw
Yaa ngi dégg seen
Tabarkalla.
waaw,
li wax ci sëñ
Alhamdulillah.
waaw.
waaw.
Jërëjëf Mbàkke.
Xam nga wax njëkk yi laa jàpp xam nga sama bëgg wax
D'accord.
nekkaayu seen daam ab tooginam na see mel ni moom loola jàpp tey ndax ñun suñu ci moom lay yem.
Ndeysaan, waaw. Waaw. Dëgg la Faal.
Maa kii ji jëm ji génne fa gëj na ci kër jëm ji génne kër ga, waaye bis may ñëwoon waaye moom laay ñëwoon, bis may wax waaye moom laay waxal, bis may def waaye moom laay defal.
Waaw. Waaw.
Loolu doy na nag li ñu waxoon li ñu dolli si Abdou doy na nag kat.
Mbàkke. Tabarkalla.
Waaw, moom kenn sëñ bi ñaan la te su fekkee dana defe leen mu defe ko.
Jërëjëf. Waaw, baax na.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke.
Tubaarkàlla,
Tabarkalla, sant na bu baax.
Moom luñ topp
ci rek ngeen dellu ci liggéey bi.
Waaw.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim.
waaw xanaa day doo ñëw.
Amiin. Amiin. Amiin.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.